Bawol Bawol ya, jóg leen taxaw seen doom jàngoo. Ah mbokk yi, Assane Ndiaye àndandoog Bawol Production mooy organiser un grand combat de lutte ca Arène nationale, samedi 11 février 2023. Combat wu askan wi yëpp doon laaj, lamb bi ñëpp doon xaar. Bébé Diène, xale bi dëkk Médina, soppey Médina, yaakaaru Ndakaaru, ki indil Ndakaaru drapeau chef de l'État, mooy jàkkaarloo ak Gàkku 2, doomu Géejawaay. Ah dama ni waa Géejawaay, seen doom jàngoog, avenir u Géejawaay, xaritu Balla Gaye. Balla Gaye ne ko maa lay yóbbu ca làmba ja, koko sës rëkk ci moom. Assane Ndiaye, Bawol Production, jël bés bi tuddee ko doomu ndeyam Bamba Fall, maire Médina, soppee njiitu réew mi, son excellence monsieur Macky Sall. Kon nag le 11 février du yomb, ndax lii la amateur yi doon xaar te lii la Bawol Production def. Ah Bawol Production, sa taxawaay rafet na. Assane Ndiaye ne si bés bi, Bawol Bawol bu mag bi, le king des promoteurs, indil na leen cinq combats, cinq combats yu saf sap, boole si ay naataango yu tolloo doole, am fit, Cheikh Super Jamono ak Boy Sey 2. Kooku drapeau Pape Mbaye Étincelle Couture moom lañ cay sargal. Ah kooku sama doomu ndey la. Boy Jaxaw écurie Thiès ak Baye Mandione Junior, yaakaaru caaro yi, di ci sargal doomu ndeyam Jibril Fall, Leena Couture. Boy Ndakaaru, borom Grand Dakar ak ñaari tali, yaakaaru ñaari tali, di fa daje ak xale Tëngeej bi ñu naan Ronaldinho, xale bi nga xam ni su bëree ñëpp jóg. Ñas Teranga jolof-jolof bu mag bi moom la ñu tuddee boobu drapeau. Assane Ndiaye defatina maninam, ay affiche yu doy waar yu neex, bés bu nar a rëy. Malam ñaani numéro 2, doomu mbaar, mooy daje ak Eumeu Sène numéro 2, doomu Tëngéej. Combat bu metti baa ngi noonu. Ñu sargal si Serigne Massila Diop, borom xalima bi. Képp kuy amateuru lamb, Assane Ndiaye le king des promoteurs woo na la. Sponsoru bés bi TDR Harmonia King Boisson. Lamb ji ku ko bañ a tardé, xool ko ci Bawol TV. Amateur yépp la ñu woo. Cey Assane Ndiaye, cey le Bawol Bawol. Cinq combats yu neex, waaye bés bi nag lépp ñu ngi ko dippee monsieur le ministre Bamba Fall, maire de l'émergence de la Médina, l'homme de la Médina. Ay Bamba Fall, kenn du moom. Entrée 3000, 5000 ak 10 000. Cey samedi 11 février, arène nationale.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Q des fois, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine moom Moustarchidaty. Te ñu ngi fii si Géejawaay jël seeti champion gannaaw ba mu war a bëre combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Kaw Gourdin, muy ndigal bii nekk première sortie. Ah wala sëñ ndigal, ah waaw, ñu fekk ko kurus bi nii ci ndigal ak balaa te boobu koy njëkk a seet si combat ak Jacob, balaa la defoon de balaa xanaa dañ la koo digal. Maa ngi lay ziar.
Soxna Fatma, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu Mame Thierno mi nga àndal, di nuyu waa Géejawaay gi ma dëkk, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur bu baax a baax, di sant mbokk gi yëpp, képp kuñ bokkal Ibrahima Ndiaye ak Mbène Ndaw, ñu ngi lay sant, di nuyu suma doom baay yëpp, di nuyu waa Géejawaay gi ma fekk, di nuyu sumay xarit ak sumay kilifa ku mel ne Abdou Aziz Ala Ndiaye ak ay rakam yëpp, ñoom Baye Ala Ndiaye ak Masata magam, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu sama papa Ala Ndiaye, Khoudia Diop, di nuyu suma grand frère si Espagne ku mel ne Cheikh, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Basak Laat, di nuyu Malaw suma rakk bu baax, maa ngi nuyu Soxna May Samb, ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax. Di dem ba Europe, di nuyu sama nijaay Mor Ndaw ak sama nijaay Pape Ndaw, maa ngi leen nuyu, Khadim Mbodj, Cheikh Ndaw Baye Fall, di nuyu waa Are Papa Gueye Fall bu baax, di nuyu waa Pàkk Lambaay, sëñ Dame Ngom ak sëñ Saliou Ndiaye xel ko, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu monde entier, di nuyu maam Saliou Mbaye ca États-Unis, di nuyu Dernier Cheikh sa Touba, di nuyu Balla Gaye 2 ca Golf, di nuyu waa école de Balla Gaye gépp, di nuyu bu baax, di la ziar.
Nuyoo bi am na solo. Kaw Gourdin day def effet de.
Mu ne?
Kaw Gourdin day def effet.
Luy loolu?
Ñëw def effet nga jël ko.
Kaw Gourdin, bala maa wax si moom, damay nuyu DG Kanji producteur, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, muy suñu kilifa gu baax, di jàppale mboolem jeune, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu waa Lamine Golo ak Mbës, di nuyu waa Gueule Tapée 2 tamit bu baax a baax, ak waa xale cité yëpp, ñoom Ndiogo ak Lamine Faye ak Bitey. Kaw Gourdin day def effet mooy lan?
Daa dugg Géejawaay, duggaat Géejawaay, duggaat Géejawaay.
Loolu waxoon naa si, du ma sori tey, ndax sama maam dama daa wax ne bu wax bu jëf taxawee wax amatu fa place, te comme wër na takk rajo yi fu ne mu wër fa di saraxu nit ñi ak combat bu ñu ko andi mu bañ, ne nañ ma dimbali jox ma ndigal. Wallaahi asim Père Diaw ku ne la gis. Maa ngi nuyu na sama papa Diaw bu baax a baax. Diaw su ma amee fit fan yii, soo gisee fit yi ma àndal nii, Père Diaw moo tax.
Ma am fit, waaw. Père Diaw damaa dee moo tax ma am fit. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Medoune Diaw bu baax ak sama yaay Debba ak soxna yëpp, maa ngi leen nuyu. Kaw Gourdin daa dugg géejaay nax fi ay xale, mais xale yee ko mën.
Xale yee ko man.
Yàlla xam na ko. Xale yi maa leen yar, xam naa leen, xam naa liñ capable ak liñ mënut.
Suñ leen mënoon duñ ko daan.
Nit ki nga daan ko la mën.
Nga jàpp ne ñoom daana ko.
Caata ko mën fuuf, bàyyi ma jaay ko mën. Waaw, parce que damaa xam caat, xam Kaw Gourdin, waaye da di caat confiance bi mu àndal moo ko yóbbee loolu. Faaw mu daanu woon xam, mais léegi ni mu respecté làmb ji nii ak ni mu respecté entraînement, ni mu respecté biir combat, su ko defoon Kaw Gourdin doo am dara. Ndax soo xoolee fa ko kaw àgg te mënut si moom dara, ngay xam ne daa juum. Ñu koy ñaanal Yàlla. Xam naa sax kaw du ko dabaat si làmb, mais
Kaw du ko jabaat.
Fu mu koy dabee? Ndax dama koy daan freiné ko, fu mu koy dabee? Xam nga tey boo naan bu leen làmb boolaatee, mais day fekk kaaw di dox, Ousmane di dox, te caat mi ngi dox, macha Allah. Yàlla jëm.
Caat moo raw.
Non, instant yi soxlaatu ko, caat soxlaatu Kaw Gourdin. Su ma ko daanee lu mu koy dee? Non, su ma ko daanee lu mu koy dee?
Ah, yow da ngaa jàpp ne mën ngaa daan Kaw.
Dama koy daan, loolu Yàlla dogal na ko pare si ndogal.
Gourdin bi da lay daan.
No ay Gourdin caax, man ab Baay Faal bu yor du yor kuuru Baay Faal di dóoru te ba pare soo dóor nga koy yor ay Gourdin. Gourdin dafa oyof ak kuur. Man ak kuuru Baay Faal laay indaale sax bu mag.
Da nga koy indil Kaw Gourdin.
Bu mag sax laay indaale sax comment.
Gourdin, yow nga indi kuuru Baye Fall moom bu gën a puissant.
Waaw, xam nga Gourdin dañ koy tere ci làmb te kuuru Baay Faal terewuñ ko, te ndigal ku ko xam ko ne jëfee la ci xam. Maa ngi koy jox ndigal daal, na toog déglu ma, na entraîné te toog déglu ma ba jour làmb ja, ma wax ko la fay xew ak la ma fay def, incha Allah.
Da ngaa xam lu xew ci combat?
Waaw, am na lu ma si Yàlla xamal, waaw.
Ñu gis ni Kaw Gourdin daf la ñeme nag, daf la ñeme, macha Allah, di la défier, sës la rëkk.
Waaw, xam nga nag man sama kanam gi dara lu rag la seen nekkut, te foo fekk lu weex laay sol, jàmm laay woote. Neex na maa ñeme nag, waaye neexu maa jëflanteel, waaw.
Mais xam nga ki ngay jëflanteel?
Xam naa ko nii rek, comme xam ko ne wax dëgg Yàlla mën naa bëre moom, champion la, mën naa bëre, macha Allah, nangul naa ko tamit. Te wax dëgg Yàlla def na ay preuve, ndax moo tax mën nga koo jël. Daan na ay moromam, daan na xale yi tamit ñu bari, waaw, daan na leen. Kon su ma nee deful dara, kon lu tax ma koy jël? Def na fi dara te champion la nag, mën naa bëri, macha Allah.
Ñu gis ni sa retour ci Jacob Baldé la, ndax da nga toog ay at bëre woo, nga jël Jacob. Jacob fi mu nekkoon, mën nañoo wax ni dafa nekkoon meilleur de sa génération, tey nga freiné ne ko. Ñu gis ni Kaw Gourdin tamit dafa am fu mu toll, jóge ci ndam moom du rëy rëy. Sa combat Kaw Gourdin, lan lañ mën a xaar ci ndigal?
Waaw, Jacob moom li ma si wax, wax naa si ba pare. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, ëllëg amee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Jacob Baldé, Kaw Gourdin laa amal combat. Def na li muy def, moo tax ma jël ko. Dama ko jël ngir confirmer li ma doon def, parce que su ma daanee Kaw Gourdin damay confirmer rek. Damaa daan Jacob Baldé, ñii ne nii, ñii ne nii, damay daan sa Kaw Gourdin. Loolu laa bëgg pour confirmer.
Combat bi da ngay cons wala? Ndax gis nañ sa combat ak Jacob, da nga cons ba dernière minute ci nga ko defee yëfu mag quoi, daan ko. Mais sa combat ak Kaw Gourdin, da ngay cons wala da ngay xeex wala looy def?
Xam nga Kaw ñaari mag lañ, ñun ñaar ñaari mag lañ, te Jacob xale la. Non, Kaw moom wax dëgg Yàlla moo mag.
Kaw moo la mag.
Kaw 96 la commencé woon a bëre. Boobu ñun ay bëree judd nañ, ay xale lañ, ñu ngi daara ja di jàng. Loolu topp naa information ma la 2007 mi ngi bëre fii, nit ñi di ko seetaan, te boobu ñun ay xale lañ, ñu ngi daara ja, xam nga. Mais man njëkkantewu ma ay mag, ndax mag sax mën na bañ a nekk si ay at, ndax boo nekkee xale tamit yàq sa bopp ci àll bi, yàgg mag ñeeyam. Boo nekkee mag it sàmm sa bopp, yàq xale yeeyam. Li am important, man xale, man mag laa, mais mag mu sàmm sama bopp laa. Damay liggéey te fowuma. Lamb ji lépp lu mu laaj, incha Allah rabbi, dinaa ko def, ndax lamb comme dañ ñoo may chance ñaari 10 minutes, mën nañ ko pasar pasare si une minute, mën nañ ko gérer tamit si ba temps bi jeex, parce que am nañ droit bëre 20 minutes, am nañ droit bëre 5 minutes, am nañ droit bëre une minute. Kon amu si important pour man kan yi da ngay ñëw. Ñun daal bu ñëwee si lamb ji lu mu laaj, mais incha Allah la fay neex, gëm naa ne maa ko fay def.
Yaay dirigé.
Maay xeex, maay bëre, maay daan bu soobee Yàlla.
Teg loolu.
Ah, parce que Kaw maa ko mën, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Kaw dafa mën a bëre.
Non, mën na bëre, moo tax dama ko nangul ba pare, mais maa ko mën. Mën dafa am quoi, nit da ngay mën nit, nit da ngay dàq bëre nit, da ngay ëpp doole nit, loolu Yàlla moo koy dogal si nit.
Est-ce que nekkul da nga xaw a focaliser wu li gars yi naan ndigal dafa am doole, macha Allah, loolu tax nga naan maa ko ëpp doole, maa ko mën?
Non, du loolu de, bokkul. Coofi ya booy jalañ yaax bër sampañ bu ne jën la te benn bokk ci sa morom. Waaw, noonu la demee. Kaaw kii la mbur, kii lañ koy waxee pël-pël la, xaru pël pël-pël. Waaw, man bu doon si xeet xar yooyu, man laadum laay doon wala mbànn xar yooyu.
Kaaw pël-pël la quoi. Kaaw mën na am physique, mën na am dëgër lay, mais doole maa koy ëpp quoi. Waaw, Yàlla mooy dogal loolu nag quoi, waaw.
Adversaire yi nga doon bëre ak Kaw Gourdin am na différence?
Am na différence tuuti parce que Kaaw moo gën a athlète, moo leen gën a athlète, te man wax dëgg Yàlla mën na bëre moom, nangul naa ko mën a bëre.
Ñi nga bëree ñëpp, est-ce que ñi nga bëree ñëpp yaa ngi soog am adversaire potentiel wala adversaire boo xam te?
Non, non, kii du sama adversaire potentiel, maa ko mën.
Bëri ngaa ñu gën a xaat ko, ñu gën a weex.
Bëre soq kay yam fa rek, soq rek kay, soq wax dëgg Yàlla bëre kaw mën kaaw carrière am bëri si ku mel ne soq.
Kon da ngaa bëgg wax ne yaa gën a riche palmarès.
Non, bokkuñ. Man c'est que loolu dafa mbëri dañu siy juum léeg-léeg. Xam nga Fatma, léeg da ngay dégg benn mbër ne am naa 20 combats wala 17 combats, mais 17 combats yëpp boo ko génnee teg ko, doo si génn, doo si gis mbër yu riche yu danger quoi. Léegi en fait sama classe gi mën nañoo bëri benn 10 combats, mais nga xam fi ñu jaar. Xam nga tey ku mel ne ñagas, dama koy tudd lu bëri ah. Bi may bëree moom ñagas dafa naqari woon a bëreel, soxor di dóor gaa yi ñuy wàcc. Xam nga ñagas léegi wàcc na. Soo xoolee si ñagas tay bi da ngay jàpp ne ñagas bi lañ doon bëreel, fekk du loolu. Soq bi ñuy bëree man dafa ës, soq bi xam nga dafa yàqu parce que dafa jël volume, mais soq bi ñu doon bëreel daan def action. Non, bii yàqu na. C'est et cetera. Ku mel ne Boy Noto bi ñuy bëree dafa dëgër, Noiro bi ñuy bëree dafa dëgër, os ñuul ko sadik ñu gars yi ba man foofu laay waxee. Adversaire yooyu ak adversaire yi Kaaw di bëree, Kaaw ñi ñuy bëree moo leen mag, ëpp leen xel. Te ay Baye Mandiaye ay mbër lañ, mais Kaaw da leen ëpp xel, si xel la ko jaay nax ko rek. Mais bu doon moroomam la si mental du demee noonu. Caat même chose, et cetera et cetera. Kalaaf bi noonu la leen naxee rek, caat day naxee rek parce que boppam boobu soo xoolee leelam bi ni mu duggee nga xam ne kii caat fekk na fi jamonoy Abdou Diouf, ay président Abdou Diouf fi la ko fekk muy bëre. Waaw, caaw si nguuru Abdou Diouf bëri na ci.
Juum de.
Kaaw nguuru Abdoulaye Wade lépp da ngaa bëre, nguuru Abdou Diouf bëri na ci, mi ngi jeexal nguuru Macky Sall. Kaaw du gore de. Xam nga Sénégal dañuy yaakaar ne wallaay daa am, xam nga daa am ñu Yàlla may saan ñu mën a bokk ak ñu mën a dugg seen, parce que waaw seen yàq xeeti yàq gi ñu am la fi ne. Kaaw Macky Sall na fi toog ba kenn toog fi, kaaw dafay nekk gone.
Kon nekk magam du ko.
Non, kaaw du caaxaan. Kaaw dina fekk ñeenti président day bëri, ñeenti président dina ko fekk parce que loolu la ko Yàlla may.
Kaaw mi ngi ñëw tontu si la.
Non, du lu may tontu. Non, non, lu muy tontu day mag la, mag la. Yàlla dogal mag si nit moom na ñaan Yàlla, loolu koy tawfeex la. Man mi bëgg naa nekk mag.
Léegi foo teg ne yaa dàq bëri parce que moom daanaan la.
Maa ko dàq bëre moom, loolu Yàlla dogal na. Man làmb ji bokk naa si ñu dàq bëre, macha Allah, làmb ji bokk naa si ñu dàq bëre. Waaw, xëy na nag léeg-léeg comme li may wax chaque jour, da ngay am combat da nga koy bëgg-bëgg moom doo ko bëgg asalo. Te sama classe gi ni ñu Yàlla bindee, buñ juumut si làmb neex ñoo daan. Te booy tamit ñoom saa li ñuy wax si làmb, taxawal poids lourd la ñëw mu ñëw juum nga daan ko, yooyu dafa jeex. Man làmb yooyu defatuma ko de. Ñoom ku koy conseillé maa ngi koy wax teel wax fii, man damay taxaw xaar ko rek parce que làmb noppatu nekkatu fi di asalo suñu ay combat quoi, parce que soo daanoo yaa perte. Non mais pourquoi du ma cons? Man lii sama carrière yëpp dama koy cons.
Mais kaw combat am du cons.
Parce que damaa bëgg a bokk si der yi, damaa bëgg ñu tudd naan ndigal léegi der la, parce que man bu ñu combat ma daan bëri dama ñëw rek ne teel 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 nga jàpp ma daan ma wala ma daan la mu jeex. Léegi yooyu dama ko bàyyi, dama bëgg ñëw samp jaaga taxaw.
Samp jaaga ak Kaw Gourdin.
Barke yonent Yàlla moom ma samp jaaga taxaw, ñu bëree lu metti neex. Man sama combat li des, waxuma la bii de, man si carrière lamb dootuma si bëri combat bu yomb, maa la ko wax, bindal. Du yomb, dañuy jaaga loolu. Xaw nu may bëree kaw ma xeex moom, foog ma xeex ak moom. Barki Seydina Muhammad, foog ñu dóorante bu baax, bëri lu neex, ma daan ko. Man sama combat yëpp léegi noonu laa koy bëree.
Da koy jàppal temps wala?
Du ma ko jàppal benn temps, bu abi soufflé mooy commencé moom, man damay ko tàmbali si liggéey bi, incha Allah rabbi. Bu abi soufflé ma commencé liggéey bi, ñuy liggéey jëflante Yàlla, di ñaan Yàlla mu suturaal ñu nag, ndax tamit li ñuy wax lépp dëgg la, mais su day fekk suñu borom ànd ak ñun rek, ñu koy dagaan suñu borom daal mu suturaal ñu te may ñu ndam. Waaw, te am nañ si yaakaar nag Yàlla mën nañoo may ndam, ndax ndam moom nu ma ko amee, man moom ndam moom ndama xaalis laa yemale, nu mu ñëwee baax na.
Amee baax. Waaw kaw bu ñu waxee damaa bëgg ñu mbapat tuuti, ñam tuuti, di nga pare nga pour.
Mbapat mënu see ñàkk, même dañuy commencé xeex, mais ñu ñaar bay bërikat lañ.
Mbapat la de.
C'est que man mbëru mbapat laa bu nëbbatu, du bëgguma wax sama kele. Man li ma def si mbapat bëgguma toog fi si di ko wax. Da ngay dem ba Thiès nga laaj sama foofu Thiès Baye Mass, si ñoom laay goote, xam nañ ñooñu, xam nañ ma. Xam nga moo tax ay mbapat léegi la tombante si di bëri ak télé yi quoi. Léegi loo def rek mbapat dañ koy génne ñu gis ko, mais ñun ba mbapat da jar juróom lañ daan mbapat. Waaw, léegi nag làmb yomb na, mais jàmbaar la tamit, maa ngi koy waxaat une fois, champion la. Ma daan ko, su xeexee ma duma ko, waaw.
Mois de mars ngeen, mois de mars Sa Thiès da cee war ak Reug Reug, nan lañ koy waajee combat boobu? Sa Thiès da ciy waree ak Reug Reug, nan leen koy waajee première sortie bi école de lutte Balla Gaye?
Waaw, xam nga Sa Thiès du mbër mu ndaw ci làmb, ndax ku bëree ba agsi fii mu tes war a bëree Reug Reug, te bokk na tamit si mbër yi daa ko bëri si làmb. Man li ma koy wax laa koy bu mu fooyee làmbam, parce que làmb ji mu war a ñàkk. Waaw, di ko ñaanal nag suñu borom mooy ndam, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Mais làmb ji mu war a fonk te war a respecté ko, te moo ko si mën a may ndam sax nag, faw mu fonk ko loolu, respecté ko, parce que Reug Reug tamit neexut a bëreel quoi.
Boy Niang ak Modou Lo, combat bu noonu ko gisee, presque taxaw.
Waaw, comme taxawagul kay moom si que le meilleur gagne, que le meilleur gagne.
Que le meilleur.
Waaw, lu ma wees kenn du sama mbër, que le meilleur gagne. Yàlla na Yàlla jàppale, defal leen jàmm, Yàlla taxaw tamit bu dee moo gën Sénégal.
BG2 Balla Gaye de, ñëpp moom la ñuy wër instant.
Mi ngi këram, mi ngi fii këram golf. Waaw. Ah, yëgaguma ko de, wax dëgg Yàlla, dem naa fa ko, fekk naa mu nekk si jàmm de, waaw. Waaw, Balla Gaye sama patron la, du sama xarit, sama patron la. Lii ñu nekk nii mooy sama kilifa quoi.
Ngi waajal combat Eumeu Sène.
Non, instant yii wax dëgg Yàlla gisaguma ko, gëj naa ko gis di temps yii, semaine yële. Mais nag waxaguma si commencé nañ ak commencé, waaye xam naa mi ngi waaj, mais waxaguma ko nag, wax dëgg Yàlla, man ndax damay bëgg may wax mu wóor ma.
Yéen di ngeen a xew de, waaye ko durit Balla Gaye.
Waaw, Yàlla na jëm kanam, Yàlla na Yàlla laf cat te gën a jëm kanam, di ñaan ne fa am combat ñëpp, Yàlla may leen ndam. Mooy ne gàkku demi war a bëre bientôt, maa ngi koy ñaan ak ñëpp ñu fa am combat, ñoom saa Waalo yëpp, maa ngi leen ñaan Yàlla may leen ndam.
Combat sa kanam gi daa wédd tey.
Damaa siburu, damaa def yëfi jullit. Xam nga jullit day feebar, te ñun ay nit ñi si nit ñu baax ñi lañ bokk. Xam nga gars yi ñu baax ñi, Yàlla day ni faal teg nattu, waaye am na classe goo xam ne sama classe waa ji faal kii mi du feebar, dara du ko jot, dara xeeñu ko. Mais man sama classe gi ay jullit lañ, ay su ma xool nii xam ne man nitu diine laa.
Jàpp la.
Non, ah, peut-être xam booy dem dañoo saay saay te ñoom seen làmb maa ngi koy lancé defi daal. Bu dee loolu la, na xam ne làmb la, su ma wéru du ma mën a bëre, na bàyyi mi def, na bàyyi mi def, ñu xam ne làmb la, dañuy fo rek. Mais ñoom dañuy bëreeg nit wala ut lu ko daan di ut lu ko gaañ, dañ bàyyi yooyu, yooyu baaxut, amul solo, amul solo.
Ci côté mobilisation bi, lan lañ war a xaar?
Waaw, surtout loolu, gis nga ñii moom la ñuy réunion nii, moom la ñuy fekk ñu réunion. Waaw, parce que gars yi ñu ngi fi di réunion instant, parce que ñoom combat bi ñoom ñoo gën a bëggal seen bopp, parce que boobu dafa tax lancé défi waa Géejawaay. Li gën a métti Géejawaay mooy boobu li wax ne ni fi Boy Niang def li fi bëgg a def, te xam nga li fi Boy Niang def moom doy na sëkk. Waa léegi booy bu bëggee ñëw tamit ne ni fi Boy Niang def laa fi bëgg a def, loolu Géejawaay la. Booy bi la lancé wu ma défi de, waa Géejawaay la lancé défi. Kon nag man maa waa Géejawaay laa koy bàyyil, parce que mais Géejawaay nag dégg nañ booy bi, ndax dip booba léegi ñu ngi mobiliser di waxtaan, di réunion, ne ma da ngay jug sol sa daalu dimanche ñu wër Géejawaay gépp, ndax dañoo bëgg xam ne kon Géejawaay comme yaa fi taxaw taxawaayu tëj tëj yow caabi ji yaay freiné na booy, incha Allah danañ la taxaw gunge la nga freiné na booy bi. Waaw, Géejawaay gépp ñu ma koy wax.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ndigal lañ jël si woon. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ne moom suñu nit la, parce que duñu bañal dara. Franchement, dama ko woo, dafa tawat, mais dana ma yow moom amul problème, ndax yow suma partenaire nga. Di ko ñaanal Yàlla wér, ndax bu ko neexoon tamit mu renvoyé wu ñu. Di ko ñaanal wér. Kaw Gourdin tamit incha Allah nañu xaar, parce que tamit moom il faut moom it li missile yi ndigal sànni ni ndigal ceer bi ngi wér de ndigal.
Non, kaw moom li ma la mën a xamal, li ma ko wax nii moo gën a seddaguñ si wax ci. Waaw, comme damaa xaw a siburu moo tax ma waxee ak moom nii rek, mais Yàlla dogal na su ma tenee ak jàmm, wax ji dana gën a net mel métti, dana gën a diis, dana gën a tàng. Loolu moom maa ngi koy téye lancé, xamal na ko wax ji daal li gën a sedd guñ ci wax ji mooy lii ma wax nii, moo si gën a léger. Dama kaa léger soo lu weex la ma solo jàmm. Su ma commencé naqay day nag ay débardeur laay solo, ay jokin.
Balaa nga woon.
Waaw, boobu dégg ba ma waxee dama mën a sa ko li gën a sedd si wax ji moo nekk noonu. Bii li gën a sedd si wax ji moo nekk nii, te daa fekk ma sibur, moo tax ma des ma njar ko rek. Wax ji dama kaa njar ba mu oyof. Waaye li nga xamal ne ko maa ngi téye sama kurus di ñaan làmb ji ba démb bi ma ko seetee rek, ba démb maa ngi koy seet rek, maa ngi koy seet si kurus, mais maa moom ndam li. Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko. Tàggatoo bi daal mooy woote, maa ngi woo sponsor yi nga xam ne ñu may jàppale pour ñu teel a ñëw. Baye Ala Ndiaye ma jigéen, maa ngi koy woo bu baax, ak Babacar Ala Ndiaye, Masata Ale, ñoom ñëpp maa ngi Xalil ak Sóora, sama Xalil sama frère dama doon takk soxna, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Waaw, suñu borom defal ko mu doon jàmmam te jëkk ko te àndaale xew gu yaatu yaatu. Di nuyu waa kër Aziz Abdou Aziz Ala Ndiaye yëpp, miss maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bon, di woo sama boy nag Dam Ngom, xama Modou Ngom boom Pàkko Lambaay, Baye Sall Ndiaye, maa ngi leen woo, Moutala sama rakk maa ngi koy woo, Mbaye Ndiaye, sëñ Mbacke Fall, Ibou Naata, xama di woo ne sama mafia Jurbel bi, waa Jurbel isaan yi dafa am mafia bu dëgër, ñoom Babacar, ñoom Fallou, ñoom Ablaye, xama ñoom Baye Lamine, ñoom ñëpp maa ngi leen woo ñu waajal combat bi. Dama si bëgg ñu déparé ay oto Jurbel mu ñëw fii incha Allah. Di woo Samba Ndour Touba, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Sakor Fall pneumatique, Fall pneumatique borom kër Mbay Fall, maa ngi koy woo, xama di woo sama waaju baax muy Saliou Mbaye borom États-Unis, borom jinne naa la boole ak moom. Saliou Mbaye borom États-Unis, ku baax ndeysaan, ku bëgg Serigne Saliou, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bu baax. Di woo Tawfekh Mbaye bu baax tamit, xam nga di woo sëñ Abdallah Diouf, moom mi nga xam ne damay ñaanal di ma ñaagal, Di woo ko su Fall, maa ngi koy woo bu baax, parce que combat bi foog ñu teel see jàpp. Di woo sama benn waaye nag, Momo borom Atlanta, maa ngi koy woo. Momo, maa ngi lay woo bu baax. Di woo Jaw Fara bu Boy Ñaa fan sa Boy Ñaa, sama xarit ndeysaan, damaa gis si kii rek yi may defal nii rek, bëgg ma lool ndeysaan. Nee na Boy Ñaa rek la bëgg, waaye nee na man booy na ma si bis ni ki tey, ndax léegi si mbërëm yi laa bokk. Jaw Fara, maa ngi lay nuyu, di wax na tamit Monin ni ngeen teel ma yónnee, ngeen teel ma yónnee Monin, parce que man benn problème la am sama muy problème Monin. Fu mu ñëw baax na, numéro benn numéro bi am na lépp. Monin daal laa bëgg ngeen teel ma ngaa jàppale Monin, parce que problème Monin laa am.
G tey bu Afrique.
Dafa loolu, dafa loolu, waaw G. Ah G, maa xam G.
Dama lay boole.
Mais loolu c'est normal, G suma waay la.
Barki alxuraan, dafa toog mu woo ma téléphone, conseillé ma, barki Seydina Mohamed, dama lay suivre en billahi, conseillé ma, encouragé ma.
G doom day boucher. Ah, ma ngay wax loolu. G avant moo tukki sama gain la woon, tukki ñu tàqale rek. G woo naa la Fatma, loo ko dugal rek woo ma, wax ma ko woo. Ah, du ma la ñaata la yooyu. Ah, kon baax na. Léegi maa ngi woo tamit Pafal suma rakk, maa ngi koy woo ba mu Italie. Di woo sëñ Diop xaritam, maa ngi koy woo baax a baax a baax. Di woo Balla Diagne, ñoom Petit Ndiaye, booy Serigne Ndiaye, booy deux boulangeries yi, maa ngi leen woo baax. Non, combat non, parce que du jëmmi ñaan, dama bëgg mobiliser te nit ki si jeex tamit bëgg mu ñu gën ñoo gore jógee Thiès ba ñëw ba fii tëgguñu, te combat bi loolu am na si, yàq nañ ko ba sonn, moom mu bañ na dafa bëgg a bëri loon digal. Kon c'est normal man tey ma sagalee ko, mobiliser lu bari, wane na ko, gis nga man kenn gën maa gën a waaw kaaw waaw day tax ina tak tak si tribune bi gannaaw maa ngi si biir stade bi sax la. Xam nga di woo ñi may jàppale ñëpp, di woo Toldo borom Instagram bi, na ma invité waat ndax gars yi may ma xaalis. Xam nga di wax ñëpp dañ si jàpp. Di woo nag Lamine Dieng, sama benn waaju baax ndeysaan, mi ngi Europe, ku baax kon damay jàppale fii lu bëree bëri, ak Dora doomu ndeyam Moussa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga sëriñ si may ñaanal ñëpp, maa ngi leen sant di instant yi wax dëgg yàlla damaa wàññi woon combat bi sëriñ si, maa ngi si 66, mais instant yi combat bi bëgg naa see yokk 6, 66, soo si yokkee 4 muy ñaata? 70. Naa yokk 4 sëriñ muy 70 sëriñ ñu ñaanal ma si ko waaw. Non, si ñi may ñaan ma leen fay de, ñi ma dul ñaan man ndongoy xel, man ñi may ñaan te xam ma leen dafa bëri.
Mais sëriñ Kaw Gourdin, yow da ngaa dugg ci garde.
Kaw si ay sëriñam? Non, ah wala kon xam ma xam man yooyu mën naa see bañ a xam lu bari, ndax man li ma yëg bëriwul, mais man ñi may ñaan samay xarit lañ, parce que man no nitu daara la. Ñi may ñaan Barke yonent yàlla Muhammad, ñi may ñaan ñoo nekkoon woon daara, ma ñëw ne si yii ñoom sax yëngu ñoom, man rek maa tax ñu seetaan làmb, mais ñoom ay làmb ñoru leen.
Bari yaa koy defal sa bopp.
Mais man mii sax bëree rek mooy booy làmb, mais su ma bëree pare si sama kurus gi laa ne di nekkal yàlla. Non, damay dóor ay basmala wala ay xayul xayoom ay yooyu. Kaaw moom hasbunallahu wa ni'mal wakiil laa koy dóor chaque jour, ma doo ko 116 rek wala 644. Di nuyu Gasama Alxuraan, maa ngi koy nuyu, Cheikh Firi Ndiaye Sow. Di nuyu sama mbokk lawbe yi, ngeen wax na mbër mi amaat na combat, te man ak yéen du mën tàqale ko. Lawbe yëpp, tous les lawbe de Sénégal, combat bi seen combat la. Lawbe diaspora bi, lawbe yëpp maa ngi leen di woo, fan si club lawbe yëpp, ndax combat bi seen combat. Aïssa Galo, Dame Sow, Mayram, maa ngi koy woo si combat bi bu baax, ak Awa Sow suma chéri. Di woo ñëpp, di leen wax làmb jaa ngi noonu, seen làmb la. Papa Gadiaga ban si na sa kanam. Papa Gadiaga, est-ce que mi ngi si kanam léegi? Papa Gadiaga dégg si kanam de, Papa Gadiaga si ginnaaw léegi, ndax gis naa nga dégg Papa Gadiaga lool. Mais nag maa ngi woo àddina daal, di wax ne nag xel day fattu. Papa Gadiaga yow sa kanam, sa kanam a kanam a kanam. Léegi Papa Gadiaga moom gëm naa mi si ginnaaw. TikTokeur yi tey, TikTokeur yi Sénégal gi yëpp maa ngi leen woo si combat bi. Sëñ kii Mara Niass ñoo bokk sëñ Saliou. Non, dama kaa bëgg te sëñ Saliou tax combat moom dama koo tuddee. Mbaa di ay waay Mara, mbaa bokkuma si liste ñuy dee si àddina. Mara, fekkee maa ngi si liste bi, dimbali nga fexe ba gome ma, ma effacé ma, te nga ñaanal ma am ndam, ndax xam naa yow ba ma ñaanal naa am na sa xol dafa rafet. Di woo sëñ Moustapha Dramé yàlla kese, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo sëñ TikTok yëpp, maa ngi leen woo nañ ma ñaanal. TikTok yëpp, sëñ ministre TikTok yëpp maa ngi leen woo, combat bi seen combat la. Ñi xam daal lawbe yi nañ ñëw, lawbe yi nañ ñëw. Xam nga di wax ne àddina daal maa ngi nii, ndigal a ngi nii, doomi réew mi, doomu nangu rek ndewen, doomu ñàmbur, teraanga fàttewuma la, daa bëri histoire. Teraanga fàttewuma la, los doomu ndey teraanga fàttewuma la. Xel day fàttu. Maa ngi woo waa njàmbur gépp, waa Colom, waa Sagata, waa Touba Sam, waa Ngéewul, ñëpp maa ngi leen woo, waa Touba, waa ak fan yow foo dëkk, mën na seen dëkk. Maa ngi woo seen waa dëkk, yéen waa Tiwaawoon. Di woo suñu waa dëkk Julbel, woo naa leen. Kooba maa ngi leen woo, waa Kooba Fall nee woo naa waa Kooba, woo waa Sambe dëkk booy ñaa Sambe, woo waa Casamance, waa ginnaaw Casamance maa ngi leen woo. Kaw Gourdin fu mu dëkk, kaw Gourdin fu mu dëkk, Pël la, pël ak ñoo mën a fas. Maa ngi wax nit ñi may ñaan nañ bàyyi xel ki may bëral nee na day fas ay pël la. Ngeen dimbali ma si ngir Yàlla, fas yi naa ànd ak sama xel mi ak sama sago rek. Di woo Kun ak Babacar, maa ngi leen woo bu baax a baax. Di woo Lamine Faye nag, DG, maa ngi koy woo Lamine Faye. Waaw, maa ngi koy woo baax a baax. Di ñaan Yàlla na réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Li fi normal waa ji la ko mag, li fi dogane man mii, man maa bëri caaxaan. Kuy Sonko? Sonko mel nga Sonko ak Macky Sall, maa ngi leen ñaan Yàlla defal leen jàmm. Réew mi jàmm rek a fi xej, Yàlla ñëpp am jàmm. Macky Sall mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Sonko tamit ab opposant la, bëgg dara. Na réew mi am jàmm rek, na ñëpp am jàmm, waaw.
Woo fecckat yi de.
Fecckat yi maa ngi leen woo, teg ko si loxo Ndeye Gueye ak waay Sidi Diop ju soof ji def bu bitent njàpp njàpp. Maa ngi woo njàpp, maa ngi woo Sénégal daal, woo naa leen de. Waykat yi woo naa Wally Seck, teg ko si ndigal ak Sidi Diop ak Thiat Seck ak man sama waykat, xam nga mooy sama Bousso. Man Bousso Seck mooy sama waykat. Bousso mu naan dimbaali maay dem naa samay xarit. Kooku moo boy, kooku noonu la. Man kooku mooy sama waykat, Bousso Seck, maa ngi koy nuyu. Mais nag di wax ne gars yi Sénégal, ma xool comme tey damaa yor kurus, xam naa yu bëri duma ko mën a def déconné, mais damay sant Yàlla baax, julli si Muhammad, di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaraam si fa soo bi Balla Gaye bi, Balla si, Balla si, Balla Gaye bi. Ceer ceer kuppal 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 kuppal. Ceer damaa feebar, kuppal. Fi ne dañ maa meebul ba teg ma nii rek, mais mënuma dara. Sa ñëw gaa yëkkati ma.
Ana Bawol Bawol ya, jóg leen taxaw seen doom jàngoo. Ah mbokk yi, Assane Ndiaye àndandoog Bawol Production mooy organiser un grand combat de lutte ca Arène nationale samedi 11 février 2023. Combat wu askan wi yëpp doon laaj, lamb bi ñëpp doon xaar. Bébé Diène, xale bi dëkk Médina, soppey Médina, yaakaaru Ndakaaru, ki indil Ndakaaru drapeau chef de l'État, mooy jàkkaarloo ak Gàkku 2, doomu Géejawaay. Ah dama ni waa Géejawaay, seen doom jàngoog, avenir u Géejawaay, xaritu Balla Gaye. Balla Gaye ne ko maa lay yóbbu ca làmba ja, koko sës rëkk ci moom. Assane Ndiaye Bawol Production jël bés bi tuddee ko doomu ndeyam Bamba Fall, maire Médina, soppee njiitu réew mi, son excellence monsieur Macky Sall. Kon nag le 11 février du yomb, ndax lii la amateur yi doon xaar te lii la Bawol Production def. Ah Bawol Production, sa taxawaay rafet na. Assane Ndiaye ne si bés bi, Bawol Bawol bu mag bi, le king des promoteurs, indil na leen cinq combats, cinq combats yu saf sap, boole si ay naataango yu tolloo doole, am fit. Cheikh Super Jamono ak Boy Sey 2, kooku drapeau Pape Mbaye Étincelle Couture moom lañ cay sargal. Ah kooku sama doomu ndey la. Boy Jaxaw écurie Thiès ak Baye Mandione Junior, yaakaaru caaro yi, di ci sargal doomu ndeyam Jibril Fall Leena Couture. Boy Ndakaaru, borom Grand Dakar ak ñaari tali, yaakaaru ñaari tali, di fa daje ak xale Tëngeej bi ñu naan Ronaldinho, xale bi nga xam ni su bëree ñëpp jóg. Ñas Teranga jolof jolof bu mag bi moom la ñu tuddee boobu drapeau. Assane Ndiaye defatina maninam, ay affiche yu doy waar yu neex, bés bu nar a rëy. Malam ñaani numéro 2, doomu mbaar, mooy daje ak Eumeu Sène numéro 2, doomu Tëngéej. Combat bu metti baa ngi noonu. Ñu sargal si Serigne Massila Diop, borom xalima bi. Képp kuy amateuru lamb, Assane Ndiaye le king des promoteurs woo na la. Sponsoru bés bi TDR Harmonia King Boisson. Lamb ji ku ko bañ a tardé, xool ko ci Bawol TV. Amateur yépp la ñu woo. Cey Assane Ndiaye, cey le Bawol Bawol. Cinq combats yu neex, waaye bés bi nag lépp ñu ngi ko dippee monsieur le ministre Bamba Fall, maire de l'émergence de la Médina, l'homme de la Médina. Ay Bamba Fall, kenn du moom. Entrée 3000, 5000 ak 10 000. Cey samedi 11 février, arène nationale.
Bëri abi dangay bëri aas